أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ñëw ak yéen si risalatu Ibn Abi Zaydin al-Qayrawani si sarha Fawaakihu Dawaani. Tey nag ñi ñëw si sabab yi nga xamante ni ñooy yàq njàpp. Kon lu ñu leen jàngale si dar si passé mooy yi nga xamante ne dafay yàq njàpp direct, xadas mooy toj yi nga xamante dafay yàq njàpp direct. Yooyu nag wax nañu jógee ko si gannaaw, mooy dem duus ak ngalawal ñoo jógee ko si gannaaw. Yooyu su ñëwee dañuy yàq njàpp direct. Waxoon nañ leen su fekkee da ngay toqal anam yu mu am. Yi nga xamante ne moo jógee ko si kanam mooy tuur ndox ak maju waju, maju, tuur ndox, maju, waju ak mani yu. Mani yooyu waxoon nañ leen ne dafay yàq njàpp, waaye mani yu nag mooy mani bi nga xamante ni dafa génn si lu bànneex wala bànneex buñ baaxoo. Waxoon nañ leen ne yooyu su ñëwee njàpp li dafay yàq direct, lu mooy mu nekk feebar boo xam ne lu muy ñëw mën na genn wàllu jour bi. Boobu bu fekkee lu muy ñëw mën na genn wàllu jour, waxoon nañ leen ne yàqul njàpp, waaye dañu sopp mu jàpp. Bu fekkee lu ëpp jour bi yàqul njàpp, waaye dañu sopp mu jàpp. Su jafee ñaar yooyu soppatuñ ko. Bu fekkee nag lu muy ñëw mën na journée bi yëpp, waxoon nañ leen ne njàpp li yàquwul. Kañ lay yàq njàpp? Kon mooy fekkee lu muy ñëw matul genn wàllu jour bi. Kon waxoon nañ leen anam yooyu. Tey nag ñu ñëw si nga xamante ni sabab. Sabab nag mooy li nga xamante ni liy yàq njàpp. Suñ ko waxee mooy li nga xamante ni liy yàq njàpp mën na faa jaaree fan ñu boole ko si liy yàq njàpp. Mu ne wajibu dana war ala wudu njàpp min zawali aqli xel mu dem bi naw min si nalaw mustasqil diislu. Njàpp dana war si xel mu dem si nalaw, nalaw yu diis. Kon nalaw yàqul njàpp, nalaw rek yàqul njàpp, waaye nalaw yi liy yàq njàpp mën na saa xewee ñu boole ko si liy yàq njàpp. Kon loolu mooy sabab. Sabab mooy loo xamante ni liy yàq njàpp mën na faa xew far ñu boole ko si. Kon dele nit ki daan nalaw, dele sax moom dele sax génne ngelawul sax wala deful li yàq njàpp sax, njàpp li dafay yàqu, ndax mën naa moom def na ko te yëgul ko. Nalaw nag am na ñeenti anam. Nekkul na da ngay nalaw rek, nalaw rek njàpp li yàqu. Am na anam yi njàpp li yàqoo, am na anam loo xam ne njàpp li du yàqu, am na yuñ koy soppee. Ñeenti anam la moom. Bu fekkee nalaw li nalaw bu oyof la te gàtt, nalaw bu oyof te gàtt mooy nalaw boo xamante ni yow comme nit ki su téyee kurusam su mën naa nalaw tuuti nii rek, su kurus gi daana dana ko yëg. Loolu mooy nalaw bu oyof, wala ku dugg si bunt bi dana ko yëg. Loolu mooy nalaw bu oyof. Nalaw yooyu nag bu fekkee dafa gàtt, boobaa boobu yàqul njàpp, boobu moom yàqul njàpp te soppuñ sax mu jàpp. Bu fekkee nag nalaw yi bu dafa gudd waaye dafa oyof, boobu moom yàqul njàpp, waaye dañuy sopp nga jàpp. Dafa gudd comme oyof na waaye dafa gudd, boobu moom yàqul njàpp waaye sopp nañ mu jàpp. Ñaar yi nga xamante ne dafay yàq njàpp moom direct bila sopp, yooyu moom mooy bu fekkee nalaw yi dafa diis, waaw, nalaw yi dafa diis te nalaw yi dafa diis te dafa gàtt. Nalaw yi su diisee te gàtt rek njàpp li dafay yàqu, ndax lii yàq njàpp mën na faa xewee. Boobaa njàpp ñi boole ko ci yàq njàpp sabab la. Kon yooyu day yàq njàpp bu fekkee nelaw dafa gàtt te diis. Naka yoon tamit rawatina bu fekkee nelaw yi dafa gudd te diis, boobu tamit dafay yàq njàpp. Kon nelaw ñeenti anam yooyu la am. Bu fekkee dafa gàtt te oyof yàqul njàpp, sopp ñu jàpp. Bu fekkee dafa gudd te oyof yàqul njàpp, waaye sopp nañ mu jàpp. Bu fekkee dafa gàtt te diis, boobu moom dafay yàq njàpp. Bu fekkee dafa gudd te diis tamit dafay yàq njàpp. Aw ixmaa in wala xëm, wala xel mu dem si xëm. Nit su xamee mën na saa def lii yàq njàpp, ñu boole ko, mën na saa def lii yàq njàpp far ñu boole ko si yàq njàpp. Nit man su xamee mën naa ngelawal wala mu tuur ndox te du ko yëg, moo tax ñu boole xam si li yàq njàpp. Nit lu mu xam lu mu tuuti tuuti rek si yeewoo njàpp li yàqu na. Boobu moom amul sax ay anam. Nit su xamee rek si yeewoo njàpp li yàqu na. Aw sukkurin wala mandi. Mandi tamit dafay yàq njàpp. Mandi nag moo xam si dafa mande si lu dagan wala mu mande si lu xaraam. Fekkee wàllum njàpp la moom, si lu dagan la mande wala si lu xaraam, njàpp li dafay yàqu, ndaxte mën na fa def li yàq njàpp. Mandi nekkul ne lu sàngara rek lay nit ñi mande. Nit mën naa naan Soow lu bëri ba mandi, su loolu nit mën na saa mandee ay soow rek, nit mën na saa mandee su si mandee loolu xam nga soow dagan na, su si mandee boobaa fekkee njàpp la moom day yàqu. Mais bu fekkee wàllum fase la yooyu moom su mandee si lu xaraam, su fasee jabaram, xam nga bu ko xel mi dem yëgul ko, boobaa njàpp boobaa fase bi dafay tàbbe. Mais bu fekkee dafa mandee si lu dagan comme soow, boobaa moom su fasee jabaram boobaa fase bi naan tàbbiwul. Mais kon bu fekkee mandi boobu lu xaraam la rek, dañ fase bi dafay tàbbe. Waaye bu fekkee wàllum jàpp la moom, moo xam mandi bi dafa xaraam wala dafa dagan, dafay yàq njàpp, ndax mën na faa def li yàq njàpp. Aw taqabuti jununin, wala daanuk dof, wala daanuk jinne. Nit ki nga xamante ni moom dafay am ay rab wala jinne, am ay jinne yooyu, kooku su ñëwee rabam bi su ko dikkalee mën naa def li yàq njàpp te du ko yëg. Wala ni ko dof, kooku su def su dof goo xamante day dem ko dikk, kooku mën naa def li yàq njàpp te du ko yëg. Dof su demee ba wiiraat boobaa moom dafay jàppaat, jàpp loolu dafay yàqu. Mu ne ko nga tourné ñi ñëw si sara bi, mu ne si soo tourné page bi, mu ne tanbihaatun li ayat la ool bu njëkk bi ba xëy des naa leen musannif saalikat bi, mu ne law zaala bu demoon aqudu xelam bi taraadu fil humumi si toftalante njàqare yi alay si moom. Fa qaala wax ne Ibnu waaw, mu ne bu fekkee nit ki moom xelam dafa dem waaye si ay njàqare yu bëri, comme ay xalaat, am ay problème yu bëri, loolu moo tax xel mi dem ba nga xamante ni kii wax moom sax du la dégg. Saa yooyu day dal ni yenn saa yooyu soo nit ki su ko dalee boobaa am na ay wuute. Mu ne fa qaala wax na Ibnu Qasim lu mu wax, mu ne laa wudoo de dañ jàpp ale di ko war. Ibnu Qasim nee na ki nga xamante ni moom xelam dafa dem si ay njàqare, si problème yu bëri, kooku noonu Ibnu Qasim nee na jàpp li yàquwul. Kon Ibnu Qasim moo wax ne jàpp li yàquwul. Mu ne wala si li nga xamante ni xoola wax na ko Malik radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, li nga xamante ni Malik wax na ko al wujubul wudu mooy war ak njàpp. Malik moom dane kooku dafa war a jàpp, dafa war mu jàpp, jàpp li kon yàqu na. Malik loolu la wax, mais Ibnu Qasim dane jàpp li yàquwul. Mu ne waxoora wax ne bii si loolu Ibnu Nafi tamit lu Malik wax loolu la ànd, nee na njàpp li yàqu na. Mu ne waxiila wax na li maa ñel maa awoon na fekk moom qaa'idun aji toog la, ndax fekk moom ni ñu wax nañ Maalik na ko ndax fekk moom mu toog, ndax toog si lay nit su toogee si lay gën a gaaw a tojlee, ndax fekk moom mu toog la wala taxaw. Maalik ne qaala wax na Maalik mu ne ahabba ilayya lu ma gën a sopp ay yatawadda mooy mu jàpp. Maalik nee na dañ kaa laaj ndax fekk moom mu toog, ndaxte toog si lay nit gaaw a tojlee wala daal yow nu mu mënti ñëwee rek. Waaye Maalik daal nee na moom daal lu mu gën a bëgg, lu mu gën a sopp mooy ne na jàpp, moom mu jàpp. Kon Ibnu Qasim lu mu wax mooy ne jàpp li yàqul, waaye Maalik ak Ibnu Naafi lañu wax mooy ne dafa war a jàpp, ndax ko xel mi dafa dem, mën na faa def lii yàq jàpp te du ko yëg. Ndax comme ni nga xamante ni suñu wax moom du ko yëg, kon mën na faa def lii yàq njàpp te du ko yëg. Mu ne wa mimma bokk si li nga xamante ni laa yanqudu du yàq njàpp zawaluhu xel mu dem bil istigraqi si lap si fi billahi si bëgg Yàlla taala bu kaw bi atta xaaba ba mu fàggu an ixsaas yi si yëgam. Nee na bokk na si li wa mimma bokk na si laa yanqudu du yàq njàpp la, bokk na si li nga xamante ni du yàq njàpp xel mu dem si bëgg Yàlla. Ni ko nga xamante ni xel mi dafa dem si bëgg Yàlla, comme moom daal dafa lab si bëgg Yàlla, day jaamu Yàlla ba nga xamante ni yëgatul sax lii, su fekkee nit ñi dañu wax ak moom wala moom daal yëgatul lu dul bëgg Yàlla, Yàlla rek la bëgg, moo tax yëgatul sax lu yëgatul àdduna bi, amul yëgatul li kenn nit si ñëwoon di wax ak moom tax du ko yëg. Kooku noonu njàpp li yàqul, njàpp li yàqul. Waaye si wax Yusuf bun Omar, mu ne xoolal wax na ko Yusuf bun Omar. Yusuf bun Omar moo ne ki nga xamante ni dafa lab si bëgg Yàlla, kooku noonu njàpp li yàqul, Yàlla nañu Yàlla may lool. Nee na Yusuf bun Omar moo ne njàpp li yàqul, moom kese moo wax loolu. Mu ne borom Fawaakihul Dawaani, borom saraa bi moo naan wali ñeel na ma fi zaalika solool waqfatun ab taxaw. Borom Fawaakihul Dawaani nee na moom daal lu Yusuf bun Omar wax taxaw na si. Moom nag nit su waxee dara du ko critique, day wax li nga xamante ni gis na ko rek. Nee na taxaw na si loolu. Mu ne maa naqdil wudu ànd ak yàq njàpp bi zawaali si xel mu dem bi noomi si nelaw. Nee na ki nga xamante ni Xelam dafa dem si nelaw, da leen nelaw, xel mi dem. Kooku wax nañ leen ne bu fekkee nelaw yi dafa diis, moo xam dafa gàtt diis wala mu gudd te diis, day yàq njàpp. Naka noonu tamit nee na ki nga xamante ni dafa leen jaamu Yàlla, dafa lab si jaamu Yàlla, kooku xel mi dafa dem. Kon lu ne daal loolu taxaw na si lu Yusuf bu Umar wax, taxaw na si. Mu ne xel nag suñ ko waxee mooy xel, suñ ko waxee xel leer la bi nga xamante ni dafay jóge ko si xol di jokk si yuur gi, ab leer la, loolu mooy xel. Nekkul ne benn li, nekkul ne ay comme leneen la li nga xamante ni ko faa def ci boobu, déedéet, leer la. Mu ne fasar naa firee nañ zawalul aql, xel mu dem, listitaari si xel mu nëbbu. Nee nañ xel mu dem am na ñu ko firee xel mu nëbbu, ndax soo ne xel mi dafa dem, bu boobaa dafay mel ni xel mi dafa dem dootu ñëwaat. Mais am na ñu wax ne xel mi dafa comme xel mu nëbbu, comme kii nga xamante ni dafa xamoon wala mu leen nelaw, comme noonu. Kon xel mi demul, suñu ne dafa dem, mën naam su yeewoo kon dañ naan du ñëwaat, mais dañ koy firee xel mu nëbbu, xel mi nga xamante ni si nelaw dafay nëbbu, comme daa am lu nekk kiiraay gi diggante leer gi nga xamante day jokk ci yuur gi, jóge ko ci xol bi jokk ci yuur bi, fa am kiiraay bu nekk seen diggante. Léegi su yeewoo nag kiiraay googu dañ, xel mi ñëwaat. Mu ne loolu am nañu ko firee noonu. Mu ne li maa xooloo ngir la wax na ko alalamatu Fakihaani, borom xam-xam bu mag bu ñu wax Fakihaani. Mu ne alaqalu xel laa yuziluhu, du ko yóbbu, an nawmu nelaw, wala iqmaa du caagen xam, wala sukuri du caagen mandi, wa innama tasturu naka da koy nëbbu faqat dong. Donc nga faaki dawaa nee na xel nekkoon na nelaw moo koy yóbbu wala xam wala mandi, déedéet. Nee na nekk si nelaw dafa am da xel mi dafa muuru noonu rek, su yeewoo rek day ñëwaat. Noonu tamit nit ki su xamee tamit xel mi dafa muuru, su yeewoo rek day ñëwaat, su mandee tamit noonu la. Kon xel borom am na ñu koy firee ne nit ki nelaw wala yu mel ni yooyu xel mi demul, dafa nëbbu. Waaw, am na ñoo xamante ni ñoom moom seen xel mi dafa dem. Mu ne wakaza al majnunu dof al munqati bi dof gi di dagg, dof bi nga xam ne dof gi day dem ak dëkk, su demee mën naa toog ay semaine rek mu ñëwaat xaw a wér di xalaataat, kooku tamit xel bi demul, dafa muuru rek. Mu ne bi xilaafil mutbaq si wuteeg dof bu dëpp fay noonu nag mooy yusilu day yóbbu xel laa mahalatan de pexe. Nee na wul waxuñ nag dof bi nga xamante ne dafay dem ak dikk, waaye dof bi nga xamante ne dafay dem ak dikk kooku xel mi dafa muuru. Mais dof bi nga xamante ni dafa dëpp mooy dof boo xamante ni moom mënatul a tene, kooku moom xel mi kooku mooy ki nga xamante ni xel bi dem na, kooku xelam dafa dem. Dof bi nga xamante ni mënuñ kaa fajatu, kooku xel mi dafa dem. Mais dof bi nga xam ne dafa day dem ak dikk, kooku moom xel mi dafa muuru rek. Kon sababi yàq njàpp yi am na yuñ si jàngale, mooy bu fekkee mooy xel mu dem. Xel mu dem nag bu fekkee si nelaw la dem, wax nañ la am na ñeenti anam. Bu fekkee dafa oyof, dafa gàtt te woyof, yàqul njàpp. Bu fekkee dafa gudd te woyof, sopp nañ mu jàpp, waaye njàpp li yàqul. Su ko neexee mu jàpp, su ko neexee doo jàpp, waaye lu gën moom mu jàpp. Bu fekkee dafa gàtt te diis day yàq njàpp, bu fekkee dafa gudd te diis dafa yàq njàpp. Kon wax nañ sabab yooyu noonu. Loolu mooy li nga xamante ni sabab nag waxoon nañ ne mooy li nga xamante su ñëwee rek, su amee rek dañ koy far boole si li yàq njàpp. Kon nelaw dañ kaa boole si yàq njàpp xam yooyu. Kon loolu lañ jotoon andi si darsu tay bi. Li si jub si Yàlla la, li si dëng si gàtt xam-xam la ak si néew gëstu. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.